Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Donc Cheikh Abdoul Ahad ma ne woon damay tabaxal Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu ab université. Defe naa quartier bi sax université Baye Laat lañ koy wax. Li ñu tëral nag modèle éducatif la wala système éducatif bu Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa sànq ne 16 commission am na ci liggéey bi. Ba Cheikh Mahamadul Muntaxa waxee ne dafa bëgg daara juy tàmbale ci kii dal baasin ba ca jobaxtan la, 16, banqaas bu ci ne wala kuréel bu ci ne am na luñ jagoo woon. Waxoon naa ko, limoon naa ko, jërul limaat. Alxuraan ci majalis bi, enseignement supérieur ak institut yi nekk ci biir. Waaye bi tax ñu daje fi tey muy daara yi nekk ci biir Touba. Boobu itam am na bu am solo boo xam ne ci la bokk, xëy na liggéey ba daa des tuuti wala tàmbalee guñ ko. Ñu tudde woon ko madaris xaasa yi nga xam ne Serigne Fallilou Ndiaye mais wax na ko fi léegi, muy ci ñu teel a mokkal alxuraan te bari ci dëkk bi lool, ñu war leen a gàttanu ba li ñu war a jàng. Daanaka at yi ñu defoon ci daara alxuraan ci dañ koy dabuwaat ci li nga xam ne moo nekk seen kanam ci njàng bi ñu bëgg a jàng. Loolu tàmbali na fii ci daara alxuraan ji nekk ci biir. Loolu itam gis nañ ne bari na ci dëkk bi. Jataay bi tax ñu tase fi tey nag, ku ko wax da nga tudd Cheikh Mouhamadul Mourtada góor yàlla, yàlla na ko yàlla fayal. Jàngukaayu Azhar yi ci biir Sénégal ak ci bitim réew, ku ne teg na ci bët. Liggéey boobu itam biñ koy def noog ñoom moo ko ànd. Kon ñuy ñaanal di sant Cheikh Mouhamadul Mourtada, yàlla fayal ñu ko, waaye di jaajëfal nag jawriñam ji fi ne di Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ku ne gis na ne góor yàlla tàmbali na, sos na, yaatal na, dox na lu bari, waaye moom it yokk na. Kon loolu dañ koy teg ci loxob Cheikh Saleh mii nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Te fii kat mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Khadim li tarbiyati wa takwin lay wax. Tarbiya nag buñ ko waxee mooy yar ni Serigne Touba doon yare, te mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yare. Am na ko tagg Serigne bi ne ko: antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fii jili charwaaka. Kon fii da barab la boo xam ne njàngalem Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu moom lañ fiy jàngale. Ndax jàngale rek bari na, fu ne la am, fu ne la am. Sol nit ki rek ak xam-xam bari na, waaye fii nag day ànd ko bi yar boo xam ne day tënku ci ni sëriñ bi yare. Te sëriñ bi wax nañu ko, nee na fa kathratul ilmi wala wa kathratul ilmi biduni adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Kon tarbiya lañ jiital, teg ci taalim, teg ci takwin, takwin mihani. Loolu tam lu am solo la ci jàngukaay bi ak ci dëkk bi. Loolu tam dañ ko nosaale. Waaye ku wax njàngu mi itam mi ñu fi tax a tase tey, da nga tudd doomi Cheikh Mouhamadul Mourtada ju mag ñu tedd ñoo di xaritam ba di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Kon defe naa ne Serigne Moustapha Diop kàddoom gi ñëw na fu mu war a ñëw, ñëw na ci barabam. Kon noonu la ko toppee, ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa waxoon ne daara ju mag ja mu daaree Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu la fëgg gilin ya mu gën a birax birax, mi ngi doon tàkk naka jekk, waaye daa fëggewaat gilin ya, xambaat taal ba ngir mu bën gën a birax biraxi. Waaye ku am sa jum nag ñëw man ko caa jofal, dem jofalaat feneen. Kon loolu mooy mboolem ñi nga xam ne doon nañ yëngutu ci wàllu googu ci yoon wi. Kon jataay bi seenu jataay la. Buñ dee wax daara yi, wax madaris xaasa wala école spéciale wala école spéciale yi nga xam ne moom la ñu gàttandoo ñi tere mokkal alxuraan, Serigne Modou Guèye mu parcelle moom it danañ ko tudd, ñoo ñoom àndoon liggéey bi. Kon daal benn la ci kuréel yi nga xam ne ñoo 16 kuréel yi séq liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mountakha bi tey, ñoo doon indi liggéey bu am solo bi. Benn bu ci nekk nag buñ ci teewee da nga naan bii moom mooy bi mëntoon a ñàkk. Te alhamdulilahi rabbil alamin, yëpp seeni liggéey noppi na ba tàmbalee dox. Kon ñu wane ne sëriñ bi joxe na ndigal lii, ñu daal di koy tàmbalee jëfandikoo ci dëkk bi yëpp ak fépp fu soob nit. Ndax Cheikh Mamadou, Cheikh Mamadou moom Cheikh Mamadou Mourtada bi ma doon tudd sànq dafa wax ne bil Mustafa lii banal quddusu madrasatan biha yazulul ada wal jahl wal kabadu. Madrasa boobu daf ne mooy ñun liñ def muy système wala modèle éducatif, waaye ëpp na ci ñeenti miir. Kon fépp fu doomu aadama nekk te bëgg a jariñ, mën ngaa jël modèle bi yóbbu ko fa, muy ci biir réew mi, muy ba ci bitim réew, muy ci àdduna bi. Te léegi inspecteur wax na ko léegi, lii dafa war a yaatu ci réew mi, ndax liñ def ñun ñëpp xam nañ ne am na lu manque ci njàng.
Mooy ñoom ñu yor njàng mi ak ñun ñuy sunu njaboot di jàng, xam nañ ne am na ci lu ci manqué. Loolu nag li koy mottali fii la war a jóge, ndax Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moo doon xaatamul anbiyaa wal mursalin, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Loolu mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mottali mboolem li manqué woon ci dunduk doomu aadama yi ngir ñu mën a taxawee mission yi tax borom bi subhanahu wa taala indi leen. Loolee nag fii mooy jum bi, mooy taal jàng bu mag bi nga xam ne fi lay jollee mën a yaatu ba àgg fu ne. Kon lépp loo xam ne gis nañu lu nit ñi soxla la ci njàng mi, danañ ko ci indi insha allahu taala. Te nag mu ànd ak ni ñu ko waxee léegi, barkeeb ndigalul Cheikhul Khadim, ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te mësuñu fee def dara lu tegu ci ndigalam. Te moom ñun ñëpp xam nañ ne jàngkat la. Bañ tàmbaleeg léegi luñ fi mas a bind lu jëm ci liggéey bi, yëral na ko boppam. Luñ fi mas a defit xalaat ba day jiitu ci moom, mu joxe ko wala ñu xalaat ko gaaral ko ko ba mu rafetlu ko, jéego buñ ci doxit dañ ko koy indilaat te da koy jàng. Mas naa am fu ma doon yónni ci am ndaje mu xewoon, wax ma ne am naa 8 at yoo xam ne yër rek laay def. Booba nag damaa jàpp ne lu ma gis rek war naa ko yër. 8 at ku jàng ba am xam-xam liir ko, mooy su waxinu jamono ji liirkat bu mag la, te ba fii mu ne day jàng, ba fii mu ne loo bind jox ko da koy jàng. Kon borom xam-xam bu mag boobu yi bëgg xam-xam noonu, fonke xam-xam noonu, waaye fonk waroom xam-xam yi noonu, jox leen daye bi mu leen jox, wax nañ ko fi léegi, ba mu leen tàmbalee teral yàgg na, boobu ay kilifaam ma fi ne, te mu waxoon ne sama kilifa dama koy bàyyeeg boppam, bàyyee ko sama bopp, waaye ak bëggam xam-xam ak xam ne loolu bëgg-bëgg ay kilifaam lañ, tax nañ jéego yim ci daan jox ñëpp gis nañ ko. Loolee nag moo wéy ba nëgëni ba démb rek, barki démb rek am na ndaje mu amoon ca Ndakaaru, ñu jox ko fa raaya wu mag woo xam ne dañ koo terale li nga xam ne def na ko ci xam-xam ak liggéey bu mag bi nga xam ne def na ko. Tey jii lañ ko ko bëgg a yóbbul tey insha allahu taala. Kon ñuy xam ne moom loolu rek mooy bëgg-bëggam, waaye moo doonoon rek istimraariya, moo doonoon wéyteg wala yokkuteg li nga xam ne mooy doonoon liggéeyu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, te njabootam gépp nekkoon ci, moom nag mu ñëw jëmmal ko ci jëmm ji. Kon jotaay bi tey loolu la doon tekki. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di jox nag kilifa gi ni ma ko waxee, borom jotaay bi Serigne Saalih. Waaye nag ku fi toog tooge fii jotaayu Cheikh góor yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada ci jotaay bu mel nii ak liggéey bi mu ci def, kooku moom mooy borom jotaay bi, waaye mooy sunu mag itam, mooy sunu kilifa. Te yoonu murid yoonu kilifteef la, yoonu ndigal la. Fu kilifa toog ñëpp toog ci gannaaw. Loolu sëriñ bee ko def ci noonu te sëriñu ko bañ, te dañ ñu di ko jëfee te fas yéene ci wéy ba faw te ànd ceeg mbégte ak bànneex. Waaye nag jataay boo xam ne itam njabootu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ña nga fa ci lu mel nii, kon loolu ndokk sëñ Moustapha bi nga jëlee cër bi wax ci wax ju rafet yooyu. Waaye nag jataayu xam-xam ndaam mooy daara ju mag ja, waaye Gédé, waaye nag Longoor, waaye mboolem rek kër si Habibullah, kër Cheikh Chouaïbou, formation professionnelle bi ñu doon wax léegi, fu ma ko tuddee dama naan ni nem Daaru Rahman Cheikh Abdoulahi borom dër bi. Li ñu tuddee léegi autosuffisance, moom ay jamonoom souveraineté la doon wax, bu fi nekkoon nag ni àgg nañ ci. Kon am na ko wax léegi ne nañ dellu siwaat ci njàngalem sunu kilifa yu baax yi. Buñ ci tënkoo nëg ni Sénégal day joxe, day joxañ di wane yoon wi, waaye kenn du ko woon yoon wi, ndax lépp a ngi fi. Kon nañ dellu siwaat foofu te xam ne ëllëg dynamisme wala auto wala li nga xam ne mooy doxal, waxuma la Afrique waaye ci àdduna bi, Afrique la war a jóge. Waaye lii suqali Afrique, suqali Sénégal, Touba gi la war a jóge. Te Cheikh Mahamadou Mountakha teg na fondement bi. Kon nag liñ ci war rek mooy tabax ci kaw te jéem a dox te laxasaayu. Waaye loolu mu wax ne bu mu laal suuf, bu mu laal suuf ci wàll yépp nag, muy liggéeyu Cheikhul Khadim bii radiyallahu anhu, nga xam ne lépp a ngi ci, mooy lislaam, mooy alquranul karim. Kon bu dara laal suuf, kenn ku nekk ci noonu nag na jàpp ne moo war a gën a taw, na jàpp ne loxo moo war a gën a taw. Loxo bi taw nag dañ koy waajal, te loolu ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi mooy ndaw ñi nga xam ne xéewal la bu nu borom bi subhanahu wa taala def. Mu doon jàngukaay boo xam ne itam sëriñ bi ba mu koy wax daf noo appaloon 300 at. Bu may kii ak moom nag dama naan ko da tayyibal jad bi yooyu sëriñ bi wax, tayyab tali sëriñ bi wax na ko fu baree bari, nga xam ne moom amut temps, xamut temps, xamut espace, xamut espace, dafa feeñ ci liggéey bi. At mi matagul, waaye fi mu nekk nii fi université yi gën a mag toll foofu lañ toll. Kon sëriñ bi lemal nañu ko, tàmbali wuñ ci suuf jëm kaw, dañoo fekk fi àdduna bi toll ci xam-xam, ñu xool la ci am njariñ, la ci gën a baax, ñu tàmbalee foofa di wut nag ñun luñ ci yokk. Barki démb rek lañ jot bataaxel bu jógee ci Jaamiatul Azhar, université Al Azhar bu mag ba nga xam ne ku ne xam na ko, junni atam topp na. Ñu jox sëriñ bi bataaxel wax ne ko noppi ne ngir jëflanteeg yow ci yëpp anam. Kon loolu buñ ñëwee ñun duñ tàmbalee fañ tàmbalee woon te junni at di dox, fañ toll la ñuy tàmbalee, xool lañ ci yitteel, lañ ci soxla, waaye di wut luñ ca dolli. Noonu duñ dem rek di jëli di indi de, déedéet. Di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñëpp ko soxla.
Fépp la mën a jëriñ, ñëpp ci am wàll itam, ndax moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jàngale bi fépp la war a yàgg. Loolee la ñu fexe nag mu yaatu baax ci àddina bi, waaye fu lu baax ne loo xam ne soxla nañ ko fii, ñu jëli ko indi ko yóbbu njabootam yi itam, ñu dem fu ñu war a tàggatoo ñu tàggatoo fa. Bi ñu ubbeeg léegi am na fi, bu ma juumul, lu jege juróom wala juróom-benn yoo xam ne def nañ seen soutenance thèse doctorat, te bi liggéey bi tàmbalee ci 4 at yi lañ inscrire, amoon seen inscription ngir wéyal seenum jàng. Ba tey noonu la ñu wéyee. Ñu bari ci ñu nekk fii jàngoon nañ ba jàpp ne sax ñu ngi jëm ci mag, waaye binduwaat nañ di jàng. Kon rawatina tout tànk yi nga xam ne nag ñoom dañoo soog a war a doon meññet mi nag ëllëg nag, ñu war a taw nag liggéeyu sëriñ boobu yi ba du laal suuf. Ka shajaratin tayibatin asluha thabit wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla xiin bi idni rabbiha. Ñooy doon banqaas yi nga xam ne ñooy law nag ci àdduna bi fépp fa xam lu am njariñ nekk, xam-xam bu am njariñ nekk, bu dëkk bi soxla, réew mi soxla ko, ñu jële ko indi ko ci jàngale Cheikhul Khadim bi mu doon taal bi ku am sa jum ñëw jafal ci yóbbu taalaat feneen ba mu daj àddina bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon sëriñ bi.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.